Di rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. 9h dem na ba teg 6 minute. Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, di lay bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, sa waa jaanam.
Ah, sa waa ji day, xam nga moom réew mi ko àddunaa ko soxla. Moom Boubacar am liggéey boo xam ne da koy defee ci bitim réew. Moo tax tey jii mu bàyyi ñu ñu doxal xalaas.
Kañ lay dem bitim réew?
Ah, programme boobu sax xam nga ne man moom dégg rek daf ma cee doy.
Man romb naa ko fi.
Fan ci?
Boori Kasoor.
Kañ?
Sànq bi may ñëw.
Ah bon, ah xëy na kon day gont.
Romb naa ko, mu naan man Ndoye Bane ko rataxle nga. Damaa tàggoo dem feneen, ma ne ko su ma demee dinaa wax fa nga ne. Mu ngi ci dëkk bi de.
Ba mu la ko waxee la yàqu ban.
Waaw.
Nuyu woon, nuyu waa Sénégal gi yëpp nag.
Waaw.
Xam nga nu ñuy def. Xam nga xalaas dafa am ay partenaires yoo xam ne dañu ciy gunge.
Waaw.
Bokk na ci Poste, bokk na ci Ecobank.
Waaw.
Bokk na ci Motorola.
Motorola, waaw.
Ñun ñu nuyu partenaires yi.
Waaw.
Soog a ñëwaat ci xalaas.
Ayca.
Yéen client Senelec yëpp, ñoo ngi leen di yëgal ni mën ngeen a jënd Woyofal ci bépp bureau de poste wala ci application Poste Cash. Poste Cash moo leen fi nekkal di liggéeyal sénégalais yépp.
Da ngeen bëgg seen entreprise jëm kanam ci lu gaaw? Jóg leen, ndax banque commerciale Ecobank mi ngi fi ngir gindi leen ak pexe yi gën a gaaw te méngoog seeni soxla. Ak sunu jumtukaay yu mucc ayib yi te yomb jëfandikoo, dinañ leen jàppale ci wutum client, yombalal leen seen encaissement, rax ci dolli dimbali leen ci bépp soxla bi ngeen am ci seen xaalis bés bu nekk. Ngir xéewal sunu plateforme panafricaine bu mucc ayib bi, mën ngeen jokkoo ak responsable clientèle bi ñu leen jagleel, di expert ci wàllum PME, ci cmbsénégal@ecobank.com, wala ngeen jaaree ko ci sunu jumtukaay yu yomb jëfandikoo yi ci ecobank.com. Ecobank, la banque panafricaine.
Waaw, kenn mës naa gis ni moto G5S bu Motorola bi dafa rafet te moo mën ci catégorie am. G5S bi, design métal bi moo rafet, toog ba rafet lool, mu am finition bu impeccable lu kenn mës ta gis, ba noppi dafa résistant, ànd ak écran 5,2 pouces Full HD, am mémoire de stockage yu 32 giga, nga mën ci sauvegarder say données yëpp, am raamu 3 giga, nga xam ne mooy tax mu gaaw ba noppi stable. G5S bi, appareil photo lu ne la, 16 mégapixels la àndal, nga xam ne photo bi day leer nañ, boo ci jël selfie day toj rafet. Non, yéen lu ngeen di xaar? Daw leen wuti gaaw Motorola G5S bi, dund beneen expérience su téléphone mobile. Am na ci revendeur téléphone Motorola yëpp. Ma ne c'est les fêtes de fin d'année chez Motorola.
Mamadou Ndoye Bane.
Waaw, di ziar waa Motorola bu baax a baax a baax, di kontaan ci ñoom. Su ni nii réew mi, ñoom réew mi yëpp lëmbe na Motorola. Ñoom jili CSB ak ñoom Badou Sakho toj Sénégal ak ñoom.
Mais sama doomu baay bi nekk Touba Sandaga. Touba Sandaga.
Waaw.
Kër Aram informatique.
Kër Aram.
Malick Ndiaye.
Malick Ndiaye.
Nee na soxnaam moom da koy xam nga nu mu koy woowee léegi. Maami xilaal. Yow yaa tax. Yow yaa tax ban.
Di ko jaawale.
Mais baa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di gërëm tamit waa poste. Waa poste tamit Sénégal gépp, ni ma koy waxee, ñëpp war faa ubbi compte, ndaxte poste bu yëfi réew mi la. Di gërëm tamit ñi nga xam ne ñooy di waa Ecobank.
Bien national.
Waa bien national. Ecobank moom tamit ñëw ci nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi nga xam ni dañuy ubbi ay entreprise yu ndaw saan ndaw, PME yi, pour que ñu dem waxtaan ak ñoom, pour que ñu mën leen a jàppale ci seen ay activité. Noonu lañ ko bëggee. Ku ci nekk ca la nga ne rek, soo ci góorgóorloo, dara fekk ca la.
Mi ngi noonu.
Li Yuusu naan da ngay ne ci dara.
Boo bëggee am dara.
Waaw, soo bëggee am dara, da ngay ne ci dara.
Lu baax nag la.
Waaye ni yàcc ñeesar bëgg am dara, loolu mënta ne.
Heureusement Ecobank comprendre na ko, mi ngi ciy gunge gaañ.
Voilà, ndaw si ma doon waxtaanal léegi ci suba gi, xam naa mi may dégg ne Ndoye Bane ko rataxle la. Mu ne ma waaw, sama jëkkër ay frère am duñ ko jàppale, nangam ak nangam ak nangam, da doon liggéey, liggéeyam doxatul, patati patata, man damaa bëgg a tas sëy bi nanga. Man ko sa jëkkër ñaata jabar la? Mun ma ñett. Man ko am na kër? Mun ma déedéet. Man ko say ay frère am defuñu ko dara, moo def lu mu mënul. Nit ku baax da ngay def loo mën. Yor ñetti jabar, amoo kër, soxe ñu naan la dañ laa liggéey ak ay jinne laak ay rab ak laak patron ma ko dàq ak ay frère am ak ay non.
Xam nga lu gën a doy waar sax, buñ gëmadee Yàlla, kenn ci jabar yi lañ koy jiiñ, ci mujjee sëy si lañ naan moo ay gaf.
Waaw, déedéet, mais Bii nag ki mu waaw ki mujjee sëy si lañ wax que ni moom ji lañ ko wax ni ko jigu la.
moo ma jigul. Ah.
Ki mujjee sëy si moo doon wax ak man. Man ko yow nooy duggee ci góor gu amul kër, yor ñaari jabar, ngay dugg ci moom nekk ñetteelam.
Ñoom ñooy jugul seen bopp rek. Ñoom ñooy dugg ci luñ mënul.
Ki nga Mohamed.
Waaw.
Faux douanier bi.
Mbeng.
Mbeng.
Waaw.
Mbeng toj na Sénégal.
Mbeng day xam naa ne dana bari ñuy rang tribunal pour xool layoom.
Mbeng ancien militaire la bu retraité.
Mbeng da doon ñaw ay tenue boppam.
Mooy xaw ma Nakoda, xaw ma fa ñu doon defee, fa la daan commandé, dégg na.
Waaw, dafa am benn, xam nga militaire yi dañuy yor seen tailleur yi bopp.
Waaw.
Ñoo tax ñu lay ñëwal tenue correct. Léeg-léeg ñu defaral ko grade colonel, léeg-léeg ñu defal ko grade lieutenant, léegi ñu defal ko grade commandant. Defaral nañ ko mbaxana moo xam ne, xam nga gars yi soo leen sol ci seen mbaxana yi mën nga xam ban grade lañ. Defaroon nañ ko sax mbaxana moo xam ne mbaxana général la. Yàlla def na douane amu, defe naa ne amul général.
Déedéet.
Mu yor ñaari jabar di sëy ak ñoom. Ñaari jabar yi, kenn ku ci nekk da ngaa yaakaar ne sa waay yow dong lay sëyal. Ñaari jabar yi, kenn ku ci nekk da ngaa yaakaar ne sa waay yow dong lay sëyal, yow dong la am, wujjewoo kenn, te mi ngi ak ñaar. Ay absence am ni ñu ko daan justifié da tey ji su nekkee fii 2 jours, danaan damay liggéey.
Maa ngi mission.
Maa ngi mission ci sur le terrain 2 jours. Noonu la ko daan defale. Kenn ci jabar yi sax, jarbaatu benn commissaire bu siiw la fii ci dëkk bi.
Léegi kon moom pharmacien bi mu bëggoon a takk.
Mooy ñetteel la woon.
Ah, mais amoon na ñaar.
Waaw, amoon na ñaar.
Avant ñuy sori ci Mbeng, am na keneen ku nekk ci partenaire yi, yaa ngi fàtte Rock Énergie.
Waaw, Rock.
Boisson boobu.
Rock, waaw, ana Rock ji?
Ana Rock ji? Ah, Binta kat da xëy di ñu rock démb ak tey yëpp roguñu.
Non, Rock bu barki démb ji si yëngal na ma.
Wuyu ma, bëgg nga xam lu Rock Énergie?
Waaw.
Bëgg nga waa Sénégal xam?
Waaw.
Déglu.
Acca.
Da nga yëg coono lool ci sa yaram, naanal Rock Énergie. Rock Énergie moo lay jox cawarte bi sa yaram laaj chaque jour. Rock Énergie moo lay jox énergie foo toll ba nga mel ni rock ba noppi nga dëgër këj. Rock Énergie, certifié norme européenne. Boisson Rock Énergie, distributeur officiel alimentation Darou Salam. 77 220 04 11. Yéen tamit woote leen ngeen wut Rock Énergie ba noppi ngeen distribuer ko seen koñ, parce que nag bénéfice bi rëy na de. 77 618 08 75. Rock Énergie, naan ko am cawarte ba noppi jaay ko def bénéfice. 77 220 04 11. Rock Énergie, da ngay doon bloc dëgër këcc.
Jaajëf waa Rock Énergie.
Waaw.
Ñoom it ci partenaires yi la ñu bokk.
Voilà.
Ban.
Affaire douanier bi.
Waaw.
Dafa am lu mu ab jàngat bu ci nekk boo xam ne war nga cee jàng. Ma war cee jàng ci pharmacien bi mu doon takk. Pharmacien boobu, damay féliciter ay mbokkam. Mais dinañ bàyyi kuy ñëw di takk seen doom, ñu yàkkamti ko koo may taf taf taf. La sunu yaay yi daan def, sunu maam yi daan ko def. Mouhamed Ndiaye ñëw ni di takk si sa doom, enquêtal kuy Mouhamed Ndiaye, nee na la Futurs Médias lay liggéey, demal ngeen lijjanti ndax Futurs Médias lay liggéey. Lu mu fa liggéey baax na, mais lijjanti ndax fa lay liggéeyee, kuy ndayam, kuy baayam, fu mu ñi mu yónni, ndax ay mbokkam lañu. Waaye da ngay ñëw tey ubbi tey jàng tey gi nga wax muy rey sama benn xarit bu naan Kéba Kéba, ubbi tey jàng tey koy rey. Da ngay ñëw tey ñu may la jabar tey. Ah, Seydou Kane jóge Derklé ñëw ni day bëgg rakk Mouhamed Ndiaye tey tey tey, mu ñëw tey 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 nga may ko sarak.
Naan dañoo waxtaan si woon, ñu def ko benn yoon.
Voilà, fekk Seydou Kane nekk nga ndam dóorkat. Loolu su boobaa loola ci dal, yow yaa toon sa bopp.
Moo tax it.
Nañuy enquête ci ñuy takk seen doom yi, moo xam góor la, moo xam jigéen la, ak ki ngay may sa doom ak ki sa doom di takk.
C'est leer na.
Waaw.
Mooy jàngat bi ñu ci am. Femme bi ban.
Waaw.
Moom la ñuy commencé.
Waaw, ñëwal.
Bitim réew la nekk. Waaye doyal na fa sëkk.
Kii kay dafa suur suur sëkk.
Moom daal. Mu wax problème wala ñu bàyyi mu wax ko.
Di doxalal.
Ay ca Vincent.
Dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga jàppale ma. Dama sonn, Europe laa nekk, ça fait 18 ans ma nekk fi. Lu waay mën a jàppale ma rek ba ma ñibbi si waat Sénégal, toog samay mbokk, ñibbi si rek laa bëgg, ndax Europe gii dafa toj. Am na yenn yoo xam ne nanguwuma ko, mënuma ko, dama sonn. Xale yi jigéen ñi ngi fi nekk di jaay seen bopp ab pour am xaalis. Man nag duma genre boobu, mënuma ko. Mën naa toog fii suba ba ngoon, léeg-léeg duma am dërëm, lu ma Yàlla jox ma sant Yàlla. Dinañ lay jàppale ngir Yàlla ak yonent, entre jullit ak jullit. Jàppale leen ma rek ba nu ma ñibbisee Sénégal ak sama doom. Loolu rek laa bëgg, paas rek laa bëgg pour ñëw toog samay wet, sama wetu yaay. Dimbale leen ma, loolu rek laa bëgg. Maa ngi lay si ñaan ngir Yàlla war a sóoli si daraja Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dimbale leen ma rek. Mënuma wax sax ndax sama xol a jeex, ndax dama sonn ci Europe gi, daj naa fi lu nekk, mbugal bu nekk daj naa. Ñibbisi rek laa bëgg, bëgguma leneen lu dul ñibbisi, débrouiller, xool, jéem a góorgóorlu, liggéey, jàppale samay waajur. Europe gii kenn mënatu fi liggéey dara ba jàppale say waajur. Ma 18 ans laa fi def.
18 ans yi jëkkëru tubaab laa amoon, donc am naa fi ñetti doom. Léegi man ak tubaab bi am nañu ay problème, tas nañu ay 2009. Mais 18 ans yi ma fi nekk yëpp nag maa ngi doon débrouiller. Yàlla def na débrouiller naa ba am naa ñaari kër Sénégal, mais kër yi Yàlla dafa def yeggagul, finition yee yooyu noonu moom moo ci des. Léegi nag moom am naa fi tamit ay problème sérieux yoo xamante ne ça fait 6 ans yoo xamante ne teguma sama tànk Sénégal. Fu mu nekk nii liggéey bi demeewul noonu, te man sama liggéey li ci ëpp yëpp li may liggéey été la. Xam nga tamit fii tamit liggéey bi moom boo fayeeku loo fayeeku fii, boo fayee ndox, fay courant, fay kër, fay internet, du dugg dund bi ngay dund sax danga koy taaba taaba. Instant bii nii ça fait presque un an yoo xam ne liggéey yi may liggéey ay benn yoon ci semaine bi laay liggéey. Aide bi barewul, dafa aide bi mënuma cee fay ay facture, fay ci kër, fay ci yooyu noonu yëpp, yónnee sama yaay. Xam nga léeg-léeg sama yaay sax dama koy tëbal. Maa ngi ni sonn naa nag fu mu nekk ni Europe gi mën maa ci buggatul dara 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 ci Europe gi. Paas moom ci boppam, paas bi ma ñibbisee Sénégal fa ma ko amoon, fa ma ko amoon tey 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 suba ma ñibbisi, ndax dama sonn ci Europe gi, mënatuma, stress la, amoo fi mbokk, amoo fi xarit, amoo fi dara, yow cundum ak sa doom. Xam nga doo am ku la jàppale tamit, léeg-léeg ku lay teel sa doom pour nga jàppale nga dem liggéey yeneen liggéey yoo xamante ne ay 6 heures du matin wala après ngoon gi. Xam nga te man damaa jàpp sama jaamur, amoon naa fi ay nit ñu ma xam tamit, samay xarit lañu woon, mais tamit fii sénégalais yi fii ak sénégalais yi fii ay warkat lañu. Déception googu yëpp dama ko dajale. Koo fi ku fi ñëw wéeru ci yow nga jàppale ko ba mu yegg, war la, war bu bon la lay war, dalay war dem yàq sa der. Muy loolu daal Europe gi daal Ndoye Bane, Europe gi ngi rek, Europe gi lu nekk nga fi, lu ne lu ne lu ne, loo xalaat loo xalaatu sa àdduna lu ne am mi ngi ci biir Europe gi. Te wax dëgg Yàlla mu bugguma dem di def comme sama yeneen moroom jigéen ñi ñuy def, jomm naa loolu ndax doomu jullit laa. Lii ma lay wax nag moom mooy loolu nga jàllale ko ci sama doom bu ndaw nag laa am sax, ndax doom bu ndaw bi dama fi amoon jëkkër, dama amoon jëkkër, sama jëkkër boobu donc ñuy dem ba yenn âge moom mu dis beneen jigéen boo xamante ne ndax sama jëkkër bi Sénégal la nekkoon. Léegi ma naroon koo indi ak yëpp ñëw am problème. Bu ma amee problème léegi nag ma nekk ci ay problème boobu, situation yooyu ak sama biir tu dangi dangi nekk samay problème. Benn xale bu jigéen tamit jógee Europe tamit ñëw Sénégal, mu war ma kooku ñëw na, mu ngi France, léeg-léeg dina dégganteeg doomam, mais tamit jara garaaw dama ko baal, garaawul, baal naa ko, doom lañu fekk Yàllaa ko tudd suñu diggante. Sama yeneen doom yi nag ñoom ñu ngi seen papa tubaab, donc ñu ngi seen papa, ndax man sama jëm bopp mënumaa yor sama bopp sax bay yor yeneen i doom, moo tax ma féetale leen seen papa, ma leen bëggee dis dinaa leen dis. Waaye li ma dund Europe gii Ndoye Bane doy na waar, doy waar goo xamante ne instant bi ci Sénégal rek laa bëgg. Maa moon paas tay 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 bu ma xëyee ñibbi ngir Yàlla ak yonent bi ci rek, loo ma ci mënti jàppale rek ma.
Nit ñaa ngi daw wuti bëgg a dem France, mu ni dafa bëgg a ñibbisi moom.
Am na ñu ma envoyé 157 17 message. Ginnaaw it góorgóorlu na ba Yàlla may ko ñaari kër yu yeggul. Na jaay benn bi jënd ci billet ñibbi.
Waaw.
Mais nag ban.
Waaw.
Gis nga femme bii nga dégg nii. Lu tuuti la wax ci li doomu Sénégal yi di dund bitim réew. Réew moo gis nag Italie, France, Amérique, feneen ak feneen. Am na ci ñoo xamante ne ji doyal nañ fa sëkk, mais xam nga lu tax mënuñoo ñëw? Bu ñëwee baatu moom at yi mu def ci àll bi yëpp lu mu ko jariñ. Bu ñu ñëwee yaakaar ji gaañi amoon ci ñoom ba ñuy tukki, fan lay mujj?
Fan lay mujj?
Am na ñoo xamante ne ji réccu nañu ñu doon demee bitim réew.
Waaw.
Muy góor di jigéen.
Non, bari na ñu ci bari ñoo xam ne man dañu ñi ngi wax ak yow di wax ak man. Xam nga Sénégal ni mu bindoo la. Soo tukkee ñi ngi xaar nga ñëw ak looy indaale ak ca tukki baak yooyu, moo tax ñu bari rëy rëy goo xam ne ña nga fa toog. Mais am na ñoo xam ne ña nga fa di liggéey dignement, di am la ñuy am, di jàppale seen njaboot, mais ña fa sonn Te rusa ñibbi si bari nañ.
Bari na trop.
Kii nag nee na rusul, waaye ñaari kër yi nag, wax dëgg Yàlla, soo ci jaayee benn di nga mën a am weccet, te soo ñëwee di nga am loo mën a départ.
Loo toogaale.
Loo départ.
Mais am na ñoo xam ne amuñu lu ñu jaay.
Waaw, dégg nga.
Am na ñoo xam ne amuñu lu ñu jaay.
Amuñu luñ jaay.
Xoolal, gàccee keex sa moo leen fa bàyyi.
Loolu la, dëgg la.
Keex sa ñibbisi.
Di masawu tamit ña démb attaque ba am Casamance, ñuy masawu ña ca kii, xaw ma ay espagnol la ñu xaw ma.
Waaw, muy touriste yi.
Waaw, ñu ji leen kii te di ñaan Yàlla na fa jàmm yegg bu sax fa bu baax a baax, ndax xam nga loolu mën na toucher économie réew mi. Ba pare di féliciter armée ba fa ne, ak surtout section de recherche. Waaw, ñu ngi fay liggéey liggéey bu am solo ak militaire yeeg yooyu. Waaw, il faut ñu leen di wax waaw góor nag, ndaxte wax dëgg Yàlla ku fi neloo ba yandoor, militaire yeeg la.
Kaaraange gi la.
Kaaraange gendarmerie, police ak militaire yeeg ñoom seen.
Mooy kaaraange gi.
Voilà, surtout kaaraange gi. Waaw, section de recherche moom chapeau.
Ñu koy bari nañu ci liggéey, armée beeg LG yeeg GIG nag ñëpp kay.
ñëpp. Waaw, ak comité de vigilance ak population ba ñëpp ñu ngi leen sant leen gërëm. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Amin.
Ndaxte luy suuxal ab koom-koom moom.
Musiba la.
Xam nga touristes yi suñu déggee loolu tam ñu daw.
Ma ne ko musiba la de.
Te réew mi réewum jàmm la. Mohamed.
Ban.
Ki mu lay waaj a may di Adama Gambi, Adama Sylla, il faut ma may la ko parce que vraiment kii soo ko takkul du baax. Toj na.
Pour man ma takk Adama Sylla.
Waaw, il faut nga takk ko parce que ndax mu sotti.
Ban xeetu takk nga wax?
Takk ko jabar.
Muy gis nga Adama ak ni mu toll.
Gis naa ko, kooko baax ci yow.
Gis nga Adama ak ni mu wan waa réew mi.
Non, barke Rasulullahi, gis nga lii ñuy teg ci rajo bi sax mu ndaw la ci li Adama def Sénégal.
Mais moom yaa ngi déggante ak moom.
Maa ngi moom ñi ngi déggante chaque jour, ñi ngi waxante, mi ngi ma nga Gàmbi.
Ma nga Gàmbi toog.
Waaw, ñi ngi wax chaque jour, ñi ngi wax muy weddi. Am na benn rajo yu nekk ay Angleterre ak yooyu nga xam ne Gambien yi ñoo ci communauté communiqué di waxtaan seen seen bagage yi yooyu.
Waaw, xam na.
Defe naa ñooñu interviewé nañ ko fa, muy weddi, nee nañ dañuy yàq deram ak yooyu. Mais tey ji mënoo toog lu mat 150 personnes waxandoo la même chose, te ñoom ñëpp kenn xamu ci dul sa morom. Am na benn international sénégalais footballeur bu siiw bu ne ci dëkk bi, koo xam ne Adama dóor na ko, dóor jabaram, dóor kër ga mu jàkkaar lool.
Dëkkandoo ya.
Dëkkandoo ya, ndax te international bi da koo jëloon rek yërëm ko, xam nga, entre diggante Sénégal ak Gambie, hébergé ko, mu dóor yaay ja, jabaru international bi, dóor international bi, dóor kër gi mu jàkkaar lool, dóor wari bi mu dendal.
Coow.
Mu fes.
Adama mën a football.
Li mu def ndaw si nag.
Waaw.
Film la, film.
Adama moo ko def.
Adama ko def. Adama moom fii xam naa fii ak at meeg jeex, bis bu ne ñu ni la benn Adama, déglu li mu def ndaw si.
Jox ñu.
Man daal Adama Sylla moo ñuy wax ci rajo bi, daf ma dóor. Boobu maa ngi Cité Fadia, sama kër goro. Dafa nekkoon benn làmb bu amoon fii, mu doon ànd ak suma benn xaritu jëkkër, kooku Gambien la. Léegi bu ñu ñëwaan ci làmb yi, fii la ñuy dal ci man, ma teral leen, ñu am fi ba làmb ji jeex ñu ñibbi. Def na fi deux reprises ànd ak waa jooju, sama xaritu jëkkër bi. Mais troisième fois bi muy ñëw nag, ci la préparé coup bi, te man xaw ma nu mu demee. Léegi bi mu ñëwaatee troisième fois bi, mu ñëw ñu dal sama kër beau frère. Bi ñu dalee sama kër beau frère bi, ñu fanaan bër set, fekk man ak moom ñoo tëddoon. Bi ma yewwoo gisuma samay bijoux en or yi ma tegoon ci bopp lal bi pour solaat ko. Ma xëy gisuma ko, ma dem ci sama beau frère bi pour wax ko, mu ne ma man moom tamit dañ jël xaalisam li nga xamante ne daf ci doon bëgg a teral leen ci, jëndal leen ci xar pour defaral leen ko. Ma ne ko léegi ñun fii sàcc nan la mën a duggee ci kër gi ba mën a jël lii yëpp te benn bon fanaanu fi? Mu daal di ne, ma ne ko léegi yeggan yi kon jot na. Bi ñu demee yeggan yi, moom moomu mu tëddal, ma dem ne ko yow ñun de man de sama bijou dañ ko jël. Moom tam mu daal ne ma moom am suma baag. Ma ne ko luy baag? Mu ne suma saag. Ah, ma ne ko si saag fu mu nekkoon? Mu ne ma sama saag mu ngi woon ci fii ma tëddoon. Ci la ñu vérifié di xool kër gi, dem ba ci kaw gis fa saag bi, mu tege fa saag bi, ñu vidé ko, dara nekku si. Léegi bi ñu ko laajee saag bi lan moo si nekk, mu ne amoon na quelques bijoux yu si nekkoon ak somme 3 millions. 3 millions yi nag amoon na xaalis CFA, amoon na xaalisu pound, xaalis yu bari moo si nekkoon. Léegi bi ñu waxee loolu, sama beau frère bi daal ne ma lii daal kon ni ñuy def, dañuy dem brigade bu Colobane parce que lii man jaaxle naa. Léegi bi ñu demee brigade bu Colobane, ñu nekk fa, ma bëgg a tudd sama bijou yi, ñëw ma déedéet, bijou jarul tudd parce que kii li ñu ko jëlal moo ëpp bijou yi. Ma ne ko déet, man ku nekk sa li ñu la jëlal moo la ñor, man tamit samay bijou en or moo dem. Ñu ne ma déedéet, jaru ko. Dégg nga, bi ñu ma waxee loolu ñu bàyyi ma fa.
Ndeke bi ñu demee di bàyyi ma fa ne ñu ngi dem fii fee yi am, ndeke demuñu fi fee yi am, dañu dem sama kër gi may sëy. Biñ demee sama kër gi may sëy, ñu woo ma téléphone ne ma ñu ngi sa kër gi ngay sëy, jëla taxi nga fekk ñu fa. Ma jël taxi ñëw fekk leen fa. Moom Adama Sylla mi ngi ànd ak ñaari gendarme ak sama beau-frère bi, ñu dugg sama néeg ne ma naa génne sama armoire ñu xool vérifier. Bi ma génnee yépp, moom Adama lu ma génne mu ne moomu ko, lu ma génne mu ne moomu ko. Ba ñuy jóg di dem, mu ne ma, mu ne gendarme bi kurus gi ci kaw lal bi de sama kurus la. Gendarme ne ma kurus bii kan moo ko indi si néeg bi? Ma ne ko xam, parce que man kurus déjà man murit laa, te kurus gi dafa gudd, kurusu tiijaan la, man mun moomu ma ko. Mu ne ma moomoo ko, muy kurus gi moo la takkal. Ñu daal di muy yóbbu gendarmerie Colobane, téye ma fa 48 heures. Bi ma fa téyee 48 heures, ñu bàyyi ma, ma ñibbi sama kër. Ma am polisu Géejawaay, ñu woo ma ne ma yow la ma Mame Boury Diop? Ma ne waa. Mu ne ma daf ku ñuy wax Adama Sylla, da nga jël ci moom 3 millions am, ñuy ñëw léegi sa kër nag pour jël si la. Ma ne leen maa ngi leen di xaar ñu ñëw. Ñëw ne ma jël ma yóbbu ma entendre ma. Ma ne leen man jëluma xaalisam, man sama or moo réer. Ñu ne ma 3 millions yi yow la ñëwoon seet si, jël nañ ko, yaa koy fay. Sama jëkkër nekku fi, mi ngi ci àll bi. Sama jëkkër ci boppam xamul nu muy def, parce que boo tukkee amoo ay këyit, defoo amoo dara, yaa ngi soxla sa jàmm jabar ak sa jàmm waa kër. Ñu lay wax ay problème yoo xam ne xamoo fan nga koy kiyee. Mu ne moom na problème yi na ci génn rek, na ci génn moo gën. Waaw, comme moom tamit ñun lañ seet si woon, lii xew na moom garaawul. Léegi mu daal di pour ñuy fay xaalis boobu ci police su Guédiawaye. Policier bi heure bu ne, même bu tardé sax, day ñëw ne ma xaalis bi ñëwal, ñëwal bala ñuy ñëw. Xaalis bi noonu laa ko fayee 3 millions gambien boobu ñuy wax Adama Sylla yóbbu xaalis boobu. Waaw, ba pare tuumaal ma nag. Man li ma gën a metti, daf ma tuumaal ne dama sàcc xaalisam, dafa sàcc samay bijoux ba pare ëbbatiku ne dama sàcc alalam. Xaalis sàcc boobu nag léegi léegi nii mi ngi feeñ, parce que mi ngi feeñ mooy biñ ci tegee at ci lañ ko jàppee ba yóbbu ko camp pénal, tëj ko fa. Loolu yëpp déggoon naa ko ba bëggoon yëkkati procès bi, dama jëkk na tegal lépp ci suuf. Waaye Yàlla ñi nga xamante ne dara tëgu ko nag mooy àtte, te Adama Yàlla dina ma àtteeg moom fii te dina ma àtteeg moom bisu pénc. Waaw, ndax daf ma toroxal ci biir famille bi, jaxase sunu famille, daf ma jaxase ak sama famille. Waaw, ndax wax boobu dama jur ay doom, te doom yooyu on sait jamais ëllëg mën nañ ne leen seen yaay moo fi defoon nii, te takkuma, laaluma, tinuma. Loolu nag lu ma metti la. Déclaré ma ko nag sax ngir mu fay ma, mais xam naa ne loolu yaakaaruma ne dinaa ci jot. Waaye Adama ci boppam dafa jaxase sama bopp, jaxase sama famille, tuumaal ma nag loo xamante ne baalu ma ko àdduna, baalu ma ko àllaaxira.
Dégg nga Adama, elle a fait trop de mal hein.
Waaye léegi nag lii nuñ koy lijjante?
Ah, en tout cas Adama daal moom xam naa ni moom nekkul fi mu ne nii Sénégal.
Ah, dina ñëw.
Waaw, ah.
Ma ne ko dina ñëw.
Day bàyyi ba gars yi fàtte ñu am na ci ñoo xam ne dóor na leen, mais ñooñu dañ dul wax rajo.
Ay mun a par exemple ancien international footballeur bi ngay wax.
Waaw.
Doo ko dégg.
Waaw, du wax.
Am na ñoo xamante ne ji am na kuñ fi tegoon ki mu dóoree cité Djily Mbaye, moom dana dafa découragé woon.
Waaw yow, mais Mais am na kilifa diine gu jigéen gu mag gu mu dóor.
xam nga ñun ñëpp du leen fay. Adama moom war naa riche de.
Waaw, mais ba ma ngi des. Et puis li ci gën a garaaw, da lay fekk fi nga toog, seet si la, seq ak yow jàmm, seet si waat la, seq ak jàmm, seq ak yow teranga yu leer nañ, ñëwaat troisième fois dóor la. Dañ koy wóolu. Gan gu la seet si, def ci yow une semaine, seq ak yow teranga, wala mu ñëw fekk la sa boutique, jënd fa valeur u 500 000 dem, ñëwaat fa jëndaat fa valeur u 500 000 dem, su ñëwee leb la valeur 1 million, da nga koy lebal.
Waaw.
Loolu la moom, noonu la koy doxal. Soo ko lebalee rek mu ni fes. Xam nga su xamee ni fii dafay koñ quartier bi dafay doo, dafay ñëw loué fa 10 jours, 15 jours di la waajal. Ñi mu door soxna sëriñ si nag moom xaw na leen a gaañ.
Ak ñoom li ñu xaar ci porte ji plainte.
Ah mais.
Ñu mel noonu da nga koy teg ci loxo yoon. La xew ca Casamance ba faa bayot bi war naa firndeel waa Sénégal ci ne yoon mën naa lijjanti lépp.
Waaw, li yoon lépp la mën a lijjanti.
Ban Waxal waa Sénégal ñu leen numéro xalaas bii 150 17 17 du pour ay contribution. Suñu tegee élément bu ku nekk bëgg cee joxe sa xalaat, ay mille et quelques messages, doo mën a lire message yu ñi am soxla. Du pour ay contribution. Ñi am xalaas la bëgg ñu traiter leen ko.
Ñu yónnee ko.
Ñu yónnee ko. Képp ku bëgg a contribuer ci thème, xaaral thème de la semaine ban dina thème bi nga waxtaan.
Waaw, Yii yëpp dinañ koy waxtaan.
Mais kii li mu wax nii, kii def na lii, kii warul def lii, kii warul def lii, mais bu ñu ko dee lire fi la ñuy fanaan.
Laaj ma samedi lu may waxtaane.
Loolu bii di ñëw.
Waaw.
Looy waxtaan suba?
Waaw.
Waaw.
Bew, xam nga bew?
Xam naa ko.
Réew mi daa bari ay bewkat. Dëkk Ngaabu doo fa dem. Ñëw Ndakaaru.
Fàtte waa Pire.
Fàtte waa Pire. Jënd fi kër, takk fi jabar, say doom dem ba màgg nekk mag yi jëmm, duñu dem Pire, xamuñu seen maam.
Mais am na leneen lu gën a gaaw sax, da ngay gis nit ñoo xamante ne ji ki ko yar sonn ci moom.
Waaw.
Moo xam mu jur ko bañ koo jur.
Waaw.
Bis bu demee ba mënal boppam dootu waxati lu jëm ci moom.
Soppeeku complètement. Nga daan ànd ak ay nit nekk benn waaye di naan gaay di naan ak ñoom ataaya ci mbedd bi, naka naka nekk ci politique wala nga nekk ci leneen, xaw a am avancement tuuti, fàtte ña nga toog.
Léeg-léeg nag say activité moo la dul may yenn yi.
Waaw, mais dafa am loo xam ne nu mu tuddati, yàlla minimum.
Waaw, le minimum, waaw.
Waaw, am na ci nit ñoo xam ni ñii yéen a takkaloo kër, ñii sa yaay ak yaayam a doon ànd, man nit am na nit ñoo xam ne dafa am loo dund ak ñoom, àdduna warul soppeeku ba nga soppeeku ci seen kanam. Parce que mënoo am ba mu saf leen, mënoo rëy ba mu saf leen. Tey ji man nii mënoo fee am lu ëpp Pire, mënoo fee am tur wu ëpp Pire, mënoo fee alal am alal ju ëpp Pire, mënoo ma fee am yow mi mënoo fee am lu ëpp Ngaabu. Ah, am na ñoo xam dañoo xeeb seen bopp, bew ba xeeb seen dëkk, xeeb seen ndey, xeeb seen baay, xeeb seen i dëkkandoo, xeeb seen i xarit, ku dul seen jabar ak seen i doom faalewuñ la.
Ak xarit yu bees yi ñax.
Ak xarit yu bees. Te dañoo war a xam ne ñen daan tudde làmb ya 2011, léegi kenn tuddeetu leen làmb de. Léegi ñii ñeneen la ñuy tuddee làmb.
Waaw, léegi ñu jox la publicité boo xam ne dañ la ci defal turu ministre, ngay laaj ban fonction la yor.
Voilà.
Doy na.
Donc bew.
Thème de la semaine.
Bew.
Suba 22 23 heures.
23 heures ba 3 heures di ma ne man fii laay su gaa yi baalee fii laay fanaan.
Voilà, léegi nag képp ku bëgg a contribuer ci thème de la thème yi, xaaral baan femme bi.
Waaw.
Ki moo ne jëkkëram du sangu.
Waaw waaw, mais nag nit ñi nañ ko dégloo ak xel. Bitim réew la ne ak jëkkëram. Moom ak ay moroomu jigéenam ñoo ma woo waxtaan ceeg man, mais moom moo nekkoon porte parole bi parce que nee na moom moo ci gën a garaawle. Mais ñoom jigéen ñooñu ñëpp dañ doon wax ak man, ñu ne ma ñoom ñoo ma ko wax de, du kii, seen jëkkër yi du ñu sangoo. Loolu la ma wax de, mu du man maa ko wax.
Mais ñàkk sangu gi lan la? Sedd Europe wala ñàkk jot bi la?
Waaw, xaw ma sedd bi la xaw ma. Moom dina ko waxal boppam, moom moo ma ko wax. Te loolu du Europe rek, am na fii ñoo xam ne góor ñoo xam ne jigéen ñoo xam ne seen jëkkër yi duñ sangu. Fii am na ci ñoo xam ne seen jabar yi duñ sangu. Loolu am na, du man pour man du nekk Europe gi wala leneen moo tax, mais ñàkk sangu moom daal yéem na ma.
Ba changé nga baat bi rek.
Changé naa baat bi.
Waaw,
parce que moom li mu wax sax dafa bari, waaye wàññi naa ko wàññi wàññi ba mu toll nii moom moon ma sama jëkkër du sangu. Ndooy xoolal poqotaan ak nu mu ruqe, lu ne wax na ma ko.
Jox ñu.
Ñaaña si bu ñaaña di calme rek, déglu ñaaña.
Góor ñi nekk Europe te duñu sangu, bu sedd bi ñëwee duñu sangu, ñu ngi bëgg a rey seen jabar yi, ñu ngi leen di bëgg a rey. Man Europe laa nekk, mais sama jëkkër ñu ngi lay bëgg a rey ndax du sangu. Bu sedd bi ñëwee du sangu, buy xëy du sangu, bu wàccee xool noonu lay tëdd ci lal bi, bu xëyee da ngay gis sikkim bi ak bopp bi, mbàjj mi mu sàngoo woon, xoolal mbàjj mi da ciy takk ci sikkim bi ak ci bopp bi. Xoolal dangay def, dangay seet loolu, ñoom jàpp nañ ni daal sëy moom jigéen ji rek la, jigéen ji mooy dem di def lii li bëgg lu bëggal jëkkër, mais góor gi daal du def dara. Non, du loolu, parce que góor ak jigéen ñoo bokk di sëy. Li jigéen ji, li góor gi yëg ci lu neex, xet bu neex, li góor gi sentir ci xet bu neex, loolu la jigéen ji sentir ci xet bu neex, loolu la góor gi sentir ci xet bu neex, ah, loolu la jigéen ji sentir ci xet bu neex. Waaye ñoom pour ñoom jigéen ji rek dangay jënd jënd bay bëgg a dee, seetee bu dox nga yóbbante ko parfum, yóbbante ko cuuraay, yóbbante koy sër, yóbbante ko darab bi fanaanukaay yu weex yi, mais dara doo am envie sax laal darab bi. C'est parce que dafa metti, dafa metti.
Dañoo war a xool ci li ñuy def lu leen di bëggal, ñoom ñu xool ci lu ñuy def loo xam ne si nii ñun dinañu bëggal. Mais mënoo fexe fexe fexe. Man moom sama jëkkër a ci la, sama jëkkër du sangu, buy xëy du sangu, bu wàccee du sangu. Moom daal noonu daal lay tegale. Bu demee nag ba am ay fan yu bare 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 bare, daal di commencé nag sangu benn yoon. Bu sangoo benn yoon jeex na, dootul sanguwaat. Ba bala moo sanguwaat day am ay fan yu bare du mu doot di sanguwaat. Xam nga loolu dafa metti, dafa metti. Dimbali leen nit ñi ñu nekk fii, ku nekk foofu sa jëkkër ni la dama lay yóbbu, bu ma doon yowal damay lànk. Fii nii metti na, sedd bi metti na, dangay toog doo wax ak kenn, doo gis kenn, doo wax ak kenn, wéetaay bi dina bëgg a rey. Yàlla boo fi yoree doom nag, boo fi yoree doom sa benn loxo bi kese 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 ak say doom, nga nekk ak say doom ak sa benn loxo bi kese, doo am ku la ci dimbali. Ndax ñoom bu ñu xëyee liggéey, bu ñu wàccee sonn, ñoo leen jox, nga jox leen ñu lekk, tëdd nañ di nelaw. Xanaa ñu am ci yow soxla, buñ amee ci yow soxla moom duñ gaaw a nelaw, waaye buñ amul ci yow soxla tëdd na nelaw war la ginnaaw. Te sang bi moo may déranger. Te yow Ndoye Bane, xoola poqotaan, poqotaan ni mu mel, poqotaan ni mu ruqee, ah, poqotaan ak gémmiñ dafa war di set. Ay waay, dimbali leen nit ngir Yàlla, ñun ñoo ñu bëgg a dee. Te man ak samay moroom a fi nekk nag, damaa waxtaan ak samay moroom, sama moroom yépp noonu la ñuy def. Mën leen xaar de, dinaa ko wax Ndoye Bane, dimbali ma Ndoye Bane nga tegal ma nii ngir jëmmi Sëñ Bass Abdou Khadre mi nga yaakaar, dimbali ma nga tegal ma nii.
Yow xanaa doo koy tàngalal ndox, tàngalal di ko tàngalal ndox. Su bañee sangu nga fekk fa mu toog, xëpp ko ndox mi, bomb ko, nga sangu ko yow. Sangu ko, tàngale ko ndox, sangu ko, bomb ko ba mu set wicc.
Non, yow Ndoye Bane, xoola affaire bi ñuy tàngalee ndox mu ngi nii. Xam nga fii nii Italie, affaire bi ngay tàngale ndox, ndox mi chaque jour mi ngi tàng, chaque jour mi ngi tàng. Moo nanguwut a sangu. Damay wax ba bëgg a dee, damay wax ba sonn, du nangoo sangu. Damay wax ba bëgg a dee, dama koy mere mais duma faale sax. Su ma ko nee doo sangu, mun ma déedéet déedéet, damay wax pare ci lu mënta ñàkk tax muy sangu. Te bu sangu lu mënta ñàkk loolu, lu mënta ñàkk loolu, bu ci dee sangu, du sangoo saabu de, day dem jël sangu farata daal di génn. Sama jëkkër bëgg naa ko de, bëgg naa ko, bëgg na ma, bëggante nañ ñoom, bëggante nañ trop. Maanaam li muy xëppoo sax, xëppoo ndox moo gën a bari li muy sangoo saabu. Xëppoo même farata sax su ko dee sangu, bu ko déelee siwo bi, boo demaatee ci siwo bi di ko xool, danga naan lii gone yi ci doon sangu, danga naan gone yi ci doon sangu. Li muy sangoo daanaka du mat ak satala ci magum jëmm. Loolu baaxul, loolu baaxul. Yàlla sunu borom boo ko dee jox li mu moom, dangay laab sangu ba set, xel mu neex, nga xam ne dangay xalaat ne tey jii boo doon dem ci say moroom, dangay sangu ba set, xel mu neex, te ñooñu dala Yàlla mënal, say moroom yooyu mënaluñ la ko. Kon Yàlla sunu borom boo ko dee jox li mu moom, dangay sangu ba set, xel mu neex, taxaw jàkkaarloo ñoom, tala sa loxo ñaan ko mu may la. Waaye yow doo bom foo toll xëppoo di gajaf di gajaf di gajaf di gajaf rek. Ñun jigéen ñi nekk fii te ñu bari dañ koy jàmbat nag. Te en général dañuy wax naan jigéen ñi bu leen seen jëkkër yi dee sàkku, bu ñuy bañ, bu ñu amee doom du baax. Loolu dëgg la, bu ñu amee doom du baax jooju dëgg la. Waaye nag nit bu la dee sàkku ngay lànk, nañu xool la tax ngay lànk, la tax ngay lànk nañ ko xool. Mais yow sa jëkkër xeeñ xul, ñàkk tooy xëpp, nga xam ne sanguwul, dëkk tiim la, sëy yéen ñaar ñëpp da ngeen a war a am bànneex. Waaye yow ñàkk xasaw xol ñëw tiim la, wala dangay sa xel mi di teey te doo mën a bañ a bañ, doo mën a bañ. Xam nga dafa metti, dama war a wax ci loolu ba pare. Loolu lan war a xool, la war a lànk ga lan war a xool ba pare, la war a lànk gi lan war a xool. Mën naa laa fotol sama néeg envoyé la ko, nga xam ni preuve bu leer laa lay jox. Damay jënd lu nekk lay jënd, waaye duma mën a fexe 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 fexe. Ah waaye Ndoye Bane, wax leen ci loolu, wax leen ci loolu. Góor ñi nekk Europe di bëgg a rey seen jabar yi, bu sedd bee ñu leen di bëgg a rey te duñu sangu, wax leen ci loolu.
Ban wuyu ma.
Waaw.
Ban nañ jàll ci leneen.
Temps yee passé.
Non, femme bi Waaye moom nag góor ñi rek la dal, mais am na ci ay góor ñoo xam ne loolu la ñuy jooy ci seen jabar yi de.
Waaw, am na moom, parce que xam nga jigéen ñi ñooy wax toujours.
Waaw, am na ci góor ñoo xam parce que 157 17 jot naa ci ñeenti message yoo xam ne ci ay góor la jóge.
Mais xamal ne du
Ki njëkk a wax nee na femme bi daf ñoo yab. Man mii di wax nii nii. Sama jabar fu mu jaar ba jàll ma jël parfum. Te mënuma ko wax ndax dama ko rus a wax.
Waaw, day am.
Keneen ki nee na moom sama jabar moom moo mel noonu. Donc mais ñoom lu tax mënuñoo toog waxtaane ko? Am na sujet yoo xam ne ban boo ci bëggee saafara da nga koy ñeme.
Waaw, mais am na ñoo xam ne nag am na dégg ko, nee na mi ngi wax ak moom, nee naa ko fekk ko ma fekk ko fa mu toog nga bomb ko, xëpp ko ndox.
Non.
Bomb ko njàmpeeg saabu.
Ah, est-ce que sëriñam ñoo ko bul sangu? Xam nga gars yi dañ Dañoo xaw a mystique.
Gars yi waaw, dañoo mystique.
Boo demee sëriñ bi moo ko ne.
Mënoo di sangoo ay butéel te doo sangu nag.
Xam naa sëriñ bi moo ne ko saa butéel bi boo koy jël.
Waaw, toogal.
Alxames ba alxames nga koy jël, bul laal ndox.
Waaw.
Xam nga loolu it ban day yokk xet.
Kon sëriñ boobu sëriñ bu xaw a kii lay moom it, sëriñ ba du sangu de. Waaw, du ñëpp nag, mais bari na fii, bari na fii ci réew.
Non, yenn yi daal xam nga par exemple.
Gis nga lii nii def, xam nga lu ñu fi teg. Balaa ngoon nga am ci lu mat 10 éléments.
Dégg nga li ma la wax, 157 17 kay fi mu ne baan ci explosé la nekk.
Voilà, mi ngi nii.
Mais am na yoo xam ni baan ci biir couple la xaj.
Ah. Ah, mi ngi noonu.
Bu fekkee Yàlla daf la boole jëkkër joo xamante ne ji, ñu baal ma ci kàddu gi, dafa am xet wala du sangu. Mais taaj ko nga wax ko lu leer. Xam nga moom xetu yaram lay wax. Am na ci couple yoo xamante ne ji xetu gémmiñ leen sonal.
Waaw, wax bari na fi, bari na fi. Xam nga tey jii soo amee jë yaa ngi mel ni lalaay sa faal di cuuraay, di nemmali, di doggali, def ak yëpp ba pare nga mu am jëkkër joo xam ne du sangu, ah, day découragé.
Ah, mais nag garaaw, nañ sang rek.
Ah.
Ban jigéen ay defal góor, nañ sang rek.
Déedéet, xoolal.
Nañ sang rek.
Jigéen ñi neen sang seen jëkkër yi. Ah, li ngay liggéey sonn na sa soxna jël sang la, bomb la.
Xalaas bi ci topp.
Waaw.
Waa ji daa doxaan ba doxaan rakkam bu jigéen te xamu ko.
Waaw, te bàyyam kilifa la di bàyyi yabaay.
Déggoo ma de.
Waaw, dégg naa la.
Waa ji daa doxaan ba doxaan rakkam bu jigéen.
Waaw. Waaw.
Te xamul ne ñoo bokk benn pap.
Waaw, mujj gi mu may ko njëkk, takk jabar, may ndaw si njëkk.
Xam nga fi ne auditeurs yi bëgg nañoo xam nu yëf yi demee.
Waaw. Waaw.
Xam ni ñuy def.
Waaw.
Nañ bàyyi ba altine.
Bii tey nga leen koo jox rek.
Ñu jox leen ko.
Jox leen ko rek. Vince bii garaaw na de, doxalal.
Jox ñu.
Man damaa nekk ak sama yaay depuis ba ma juddoo ba léegi, xaw ma kenn, moom rek laa xam. Sama papa nag moom xam nañ ko fii ma nekk. Boo ne boo ko boo ne boo dajeeg ñaari nit, doo dajeeg ñett te doon la ko wan. Boo ne doomi diw, xam nañ ko. Ma juddu nag ba ma xamee ba léegi, ba may am 6 at laa def.